Gën a yiw, ñu gën a kontaan. Ku set jullil, ku setul yëral sa kurus ngay ñaan. Ku fulaar lu mu oyof oyof teg ko ci sa bopp. Waxtaan bi nii ak nii ak lii, thème bi lii la, te mu gàmmu gi lii la ñuy waxtaane. Tey soxna Khadija la ñuy waxtaane, Aïcha la ñuy waxtaane, Aminata la ñuy waxtaane, wala borom guddi gi la ñuy waxtaane, Seydi Hadj Malick la ñuy waxtaane, wala Seydi Aboubacar la ñuy waxtaane. Tey ñu def ko thème, waxtaanee ko. Moo tax man la organisation bi foofu dafa des, te ñi mu invité da leen a desee wax li fa xew. Parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñoo ci bokk, seetlu leen li ma leen wax, dellu leen ci ginnaaw bu baax, ngeen seetlu biir kër ga nga ña nga xam ne ñoo bokk ci gàmmu gi, ñoo doon dalal gan ñi, naka lañ taxawee ak nan lañ sol ak naka lañ def. Ñoom dañoo yiw, toppatoo gan ñi bu baax, macha Allah, organiser gàmmu gi ba mu baax. Mais dafa am ñu ci bokkul ñoo xamante ni si xamuñu réalité yi. Du question de dañoo bon wala dañoo kii, dañoo xamul.
Mais dogguma la, mais problème bi aw yaa Awa Rasoul mi nga xamante ne bi Yoof daf fi daan am chaque année. En réalité du nekk moom, mais ñi nga xamante ne bi daf leen di invité bu ñu ñëwee. Parce que yaa Awa Rasoul amoon na fi ay problème ba daaw mu daw dem kër sëriñam ngir mën a faa defee appel bi. Parce que daf daan invité ay nit comme li nga wax. Ñu ñëw nekk fa, ñenn ñi du ñu xam ne vraiment fii lii moo leen fi indi, diine moo leen fi indi. Sañse moo leen la ñuy bëgg a ñëw indi, takkay or, takkay indi, donc.
Xam nga fi mu ne nii yaas muy ngóone mi muy Yaasin, ñun ñëpp dañoo sañse ci gàmmu gi ba mu neex, parce que ay gone yu mbay lañ. Te ku ne taalibe Cheikh dañ ñoo toftalal sañse. Te Yàlla suñu borom moo bëgg ku set. Yàlla suñu borom bala ngaa julli sax dafa bëgg nga sangu ba set, sañse lu rafet, jàkkaarloog moom. Kon yonentam bu tedd bi, bis buñ koy gàmmu dañuy sañse, dañ koy sellal, waaye nag dañ koy yemale te day yiw. Pourtant taxaw naa fi avant ñu ko naan leen na yiw. Xale yi nan leen salan ji kurus yi foofu noonu dafa am lu ñu doon waxaale. Parce que ay xale yi taalibe Cheikh lañ. Kurus yi nan leen ko génne, salan ji kurus yiw dafa rafet.
Mais ren moom influenceur yi.
Mais ren déggoo ma la, dafa rax invité mi ñoo des, daf leen a desee informé li xew.
Déjà premier jour laa fa gis ñu fay waxtaanee Bercy, Zénith Sidi Diop ak Wally ah.
Waaw.
Ku ne gis na vidéo boobu diggante Boucher Ketchup ak.
Man bi ñuy wax Bamba def interview bi ma def ci jouru gàmmu gi ci guddi gi, nee naa leen juboo boobu ñu fa jubóolee influenceur yooyu noonu. Foofu doon place am.
Franchement.
Foofu doon place am, parce que xam nga lan la. Abdou Aziz dafa xamul ñooñu. Gàmmu la woote, nan ñëw gàmmule ko, ñu gàmm suñu sang bi.
Dafa am ay influenceurs yu fa jubóole.
Jubóole, waaw. Sali Babel defe naa dégg jubóole na fa Mame Ndiaye Savon, bébé Eva. Ak kii finalement nit ñi dañuy focaliser wu ci loolu ba fàtte li ñu fa andi. Ci ñenn ñi, ci ñi nga xam ne xamuñu li leen tax a jóg.
Zal tam fa lañ ko jubóole.
Zal may jubóole nañ ko.
Jubóole ku leen di wax sa baax baax morom.
Faama Fay géwal ma nga fa woon, mais gisuma ko ca jubóole ba.
Donc mi ngi noonu ah.
Mais Bamba, nañ leen delluwaat ginnaaw bu baax a baax te xam ne ay doomi jullit lan, ay doomi gor lan. Gis nga Tiwaawan, képp ku fa def loo fa war ta def, wallaahi azim, martaba bi day dal.
Seen martaba lañ yor de.
Day dal de, barki Sëriñ Babacar. Bu yeboo nag lii am moom jaru sax kenn du ci sonn nag.
Ayca.
Borom Tiwaawan ci boppam moo koy régler boppam.
Bada, nga ne lu tax daaw ñu dàq Ouzin Keita, ren ñu dugal par exemple ay nit yoo xamante ne bii, bon voilà quoi, xamoo lu tax ñu dàq, c'est-à-dire que yow kon li nga bëggoon a wax, da nga bëggoon a wax ne pourquoi ñu dàq Ouzin Keita daaw, ren ñu dugal ay nit yoo xam ne voilà.
Waaw, xam nga moom loolu moom il faut Aziz Ndiaye tontu ñi ci, parce que mënuñu comprendre Ouzin Keita bu fekkoon dañ koy jiiñ góor jigéen wala ñu koy jiiñ nangam lu bon, ñu ne d'accord, mais comme jiiñu ñu ko loolu lépp, wax dëgg Yàlla, mu sol grand boubam, def ñetti abbam, jekk bay bëgg a dee, ñëw dugg ba ci biir kër gi, ñoom ñu ñëw naxtaan ko, génne ko ba ci biti, ne ko kaa ñu yóbbu la salon VIP, mu yaakaar ne dëgg la. Bi mu génnee ba ci biti, gars yi tëj porte yi, ne ko doo dugg, xale yi nekk fa di ko ñaawal. Léegi ren ñu gis borom si yeeg mini yeeg pose ongle yeeg ah jaaykatu diw yeeg bongamaan yi, fecckat yeeg mbëru làmb yeeg ñëpp ci biir. Ah waaw, man damay jaaxal nag, dama ne man maanaam àtte Ouzin Keita ak àtte ñee ndax dafa doonul benn.
Ok, d'accord.
Ah.
Super, c'est important. En tout cas li nga wax am na solo. Mi ngi noonu, bu fekkee ne Ngoné amul luñ koy clôturer, ñu tëj, parce que je pense que wax naa
li fi kii waxee rek laay wax. Xam nga Ouzin, kër Aziz Ndiaye, ñun tabaski daawaat jee Feeling Dakar fa lañ nekkoon. Mais nekkul kër goo xam ne dañuy bàyyi ku ñëw dugg, ku fa dugg invitation moo la fa dugg. Loolu moom nañ ci bàyyi xel, du da ngay Aziz Ndiaye dafa ubbi ay buntoom ku ñëw dugg. Te abi Aziz Ndiaye ko xam dëgg te xam ne jàmbaar la, man ci jàmbaaru lislaam yi laa koy boole. Parce que déggoo ko nag dara ci lu ñàkk fayda, lu dul Xëy na nag boo amee jabaru xale def yëfu xale, ay ma génn wax ay bal. Te yooyu moom da ngay xam ne lii Ay ma ñëw écarté wax ay bal.
écarté.
Te xam nga ne yooyu boo xoolee comme kuy suivre ay Mame Ndiaye Savon, jàmbkatu diw yeeg façon moo yooyu ak sama genre gi, boo leen di suivre da ngay am moo yooyu di ko wax. Mais Aziz Ndiaye nit ku baax la. Du question Aziz Ndiaye moo leen war a xamal ne soo ñëw ci gàmmu nangam nga war a def. Mais kuy dem Touba xam nga la nga fay fekk te xam ne ay kilifa ñoo fa tëgg de. Mais dem Touba def say xef yu mel ne vampire, ay xef yoo xam ne foo toll di rap rap say bët attanoo, def ñi sa 3 litre rosa jàkkaarloo mag ñu baax ñi, nga naan da ngay gàmmoog di daal def sa greffage 40 pouces muy palax di laal say xottu tat. Loolu waroo koo yóbbu ci kër kilifa, waroo koo yóbbu ci waawoon, warta dem ca Lay Maxtaar Alisaan ak Seeni, waruta dem ca Baay Ñas, warta dem Touba. Ne boo nekkee ci biir kër gi bu la neexee nga solu, waaye am comportement boo xam da nga ko war a am.
Dëgg la.
Booy dem di gàmmu ji am nga yére yi nga xam ne moom nga ko war a sol. Déggoo li ma la wax, ma ne li ngay jullee ak la ngay yóbbu dancing du benn ah. La ngay yóbbu daayira ak la ngay dansé du benn de. Dafa lu ko ci nekk am na jëmukaayam. Bañ ne ko dañ naan tenue de ville, tenue de soirée ak yére ngénte, yére mariage, yére réception. Waaye boo jëlee yére mariage nga toog ca table ya mel na ku nekk ci réception.
Wax nga lu am solo.
Teg say tànk. Déggoo li ma la wax, tenue bu ne tenue de ville dafa am ah. Yére yendukaay dafa am.
Xale yi loolu la desee xam nag fi mu ne nii.
Boo toogee sa biir kër baam da ngay def sa benn pàcc bu relaxant.
Dégg loolu.
Dañ koy wax. Nga bu ngay def.
Laay laay.
Sa ñarum soo sol galaas def sa lu bàyyi.
Mu ne.
Man bu ma nekkee sama ku ne xam ne su nekkee sama kër benn robe bu fay laa am. Boo xam ne bu xëyee dama koy fóot sax solaat. Benn robe rek laa am. Mais bu may dem ville am naa sama tenue de ville bu may sol, sol samay basket yu baax, takk samay lunettes de soleil, takk sama jean, tenue de ville la. Mais su ma doon dem soirée, bu doon dama cay dem xam naa la may sol. Ba may bu may dem tey jii ne xaaral ma dem Yoff ziyaare samay maam ak samay rakk yu décédé, xam naa lu may sol. Solul bu ne ak fa mu jëm.
Dëgg la.
Kon nag buñ leen ne Aziz Ndiaye du moom ma wax nit ñi boo ñëw solo nangam, waaye bu jàmbukatu diw di ñëw, keneen di ñëw nga ne di tawaay, waaye gis nga nit ñi ñoo jàpp ci événement yi di ci ut faat.
Merci.
Am na ñoo xam ne bu ñu dem Touba wala dara naan lu ñuy def seen xel, Moodu Moodu yaa ngay ñëw. Boo ñu dem Tiwaawan ñu naan seen taalibe Cheikh yaa ngay ñëw. Soo demee xale yi nga xam ne tubaarkàlla seen couche lañu laaj seen i collecteur, boo fa demee nga ne yow boo tegul daanu tubaarkàlla def sa zipp taille basse bu wàcc, wala nga paccal say ween, wala parfois sax nga xaw a génnee cus bi tuuti nga wane waale wane sa biir, maanaam rek maanaam lu am du yëpp dañ koo def ci màcc loog nàppalu ah du loolu. Boo xoolee ci Sadio Mané mi nga xam ne multimilliardaire la, eh femme fille voilée la tax de.
Xale yi naam waruñu loolu sax mais.
Non, parce que pare saa loolu ah weer out mooy lan? Weer out du ay war naam kii ginnaaw out lan la aywa out.
Yàlla baax na.
Gis nga, dinaa la wax benn affaire, Ngoné Bamba.
Yàlla yàlla.
Te bu nu seetloo benn mbir, xanaa xamoon ne Oustaz Modou Fall dafa teel a cuub drapeau am. Waaw, xam nga li tax bi fi Macky Sall di nekk ak Marème Faye.